Asalaamaaleykum wa rahmatullah, communauté Tawfekh, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen dalal ci seen communauté Tawfekh, di nuyu ñëpp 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 ñi seetaan vidéo bi, di leen ziara. Tey da leen di indil ci suñ plateforme tawfekhmarket.com nan la ñuy jëndee ci plateforme tawfekhmarket.com bu fekkee dañu bëgg a jënd en détail. Donc loolu lay tekki ne mën nañu jënd en gros. Dina am beneen vidéo boo xamante ne dañ koy jagleel ñi nga xam ne dañu bëgg a jënd en gros, mooy vidéo bu topp ci bii. Kon yow mi bëgg a jënd ci plateforme Tawfekh Market, donc dama lay xamal ne boo demee ci sa barre d'adresse, mooy fii ci kaw, di nga fa gis fi ñu nga tàppe foofu bind tawfekhmarket.com, nga daal di dugg ci plateforme bi. Boo ci duggee, lii ngay am, da ngay am menu bi, mooy nekk suñu page d'accueil bi. Page d'accueil boobu nag, bu ñëwee, lii nga ciy am. Fii ñu def catégorie, mooy day produit ak service yëpp dañ ko leen classé par catégorie. Lu jëm ci wàllu sport, lu jëm ci wàllu beauté, wàllu taaral, lu jëm ci wàllu cosmétique, lu jëm ci wàllu électroménager, mooy ay réfrigérateur, congélateur, cuisine ak yooyu, lu jëm ci wàllu électronique, ay télévision, téléphone portable, ordinateur ak yu mel noonu, lu jëm ci wàllu informatique, ordinateur, imprimante ak yu mel noonu, lu jëm ci wàllu livre aussi da nga ko ci am, lu jëm ci wàllu kër, meuble, décoration, tableau ak yu mel noonu, lu jëm ci wàllu mode, mooy ay solo vêtement, enfant, homme, ainsi de suite, yooyu yëpp ci la bokk. Yu jëm ci wàllu santé, bien-être, ay produits compléments alimentaires ak ay jumtukaay yoo xamante ne day jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Lu jëm ci wàllu sécurité, wàllu sécurité am na ci. Yu jëm ci wàllu service, service nag xaw na yaatu trop. Ñi nga xamante ne dañuy def prestation de service, ñi nga xam ne dañuy proposer ay formation, ñi nga xam ne dañuy proposer des services aux entreprises ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ci la bokk. Donc am na service yu bëri yoo xam ne mën ngeen ko am foofu. Loolu mooy un peu menu ci catégorie bi, parce que loolu lay permettre li nga bëgg a chercher, li nga bëgg a wër, mu gën a yomb ci yow. Fii accueil la, boo ko bësee moom da lay delloo ci page bi. Bii vente en gros la. Fii ce sont les produits de façon un peu détaillée. Comme mën naa wàcc fii, damay gis ay produits yu nekk fii, mais mën na am produit may wër nekkul ci page d'accueil bi. Bu fekkee ne xam naa exactement lan laay wër, damay dem ci catégorie boobu rek, dama koy mën a gis directement. Di leen xamal ne aussi am na vente en gros, loolu dina am vidéo bu ci ñëw, mais li ñu intéressé mooy vente en achat en détail. Donc dañuy jënd, bëgg a jënd pour ñun suñu mbir bopp, donc prix en détail moom la ñuy am. Boo demee prix en gros nag, day gën a wàññeeku, parce que quantité lu mu gën a bëri aussi mu gën a wàññeeku. Su ma demee vente en détail, mooy ma dem ci produit directement. Fii am naa ci ay exemple produit. Fii am naa ci sirop consommation locale, macha Allah, ñoo ngi ciy taxaw la, gisoo ñoom ñoo nekk ci kaw a kaw. Fii am na livre. Livre bi nag, PDG, le président directeur de la société LSI Holding, moom bind na benn livre bu tudde « De la décision de transformer ses rêves en réalité ». Maanaam yow li ngay mébét, li ngay gént, wala li nga yéene ne vraiment da nga ko war a réaliser ci sa dund, dafa am lu mu laaj. Te li ci njëkk mooy nga décider ne da nga ciy def li mu laaj pour nga mën a atteindre loolu. Loolu mu nekk parcours bu am solo, di ci partage ay xam-xam yu bari. Maanaam su mu soxloon livre bi, damay bës li mel ne panier fii, dama koy bës ajouter au panier, mu yokkal ma ko fële, parce que fii day mel ne kuy ndugg, da ngay tànn yi nga bëgg ba pare, bu nga boole yëpp fay. Comme ça doo fi nekk di fay bi dem fayaat bële, loolu dalay sonal. Te booy tànn moom du la génneel page bi, dalay bàyyi fi nga nekk, nga tànn yi nga tànn yëpp, yi nga soxla yëpp. Donc fii am na ay yeneen consommation locale yu fi nekk ak yu bëri. Bu ma ci soxla rek mun naa ko tànn. Donc fii gis nga yëpp ay yére, ay dàll, ay nangam. Su ma newoon nag damay dem catégorie, mu gën a yomb, ma mën a kii, mais juste pour won leen produit yëpp de façon globale. Donc gis nga lii ay kiiwu téléphone la, ay pochette téléphone la, mun naa ko jël, mu bës comme bële, ajouter panier. Donc gis nga su ma delloo ci kaw tuuti, donc bi ajouté naa ko ci panier bi, yaakaar na su ma juumulee ak livre bi.
Moo ngi ñëw. Gis nga yi da ngay mën a am yeneen produit, ay micro, ay rasoir, ay écouteur. Donc am na vraiment produit yu bëri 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 yoo mën a am ci plateforme bi. Donc mu doon lu am solo. Ngeen baal ma. Donc ay lunettes, donc éponge magique, éponge yu am solo, serviette. Donc boo xoolee am na produit yu bëri bëri yoo mën a am ci sa plateforme tawfekhmarket.com bi. Ay dàll, ordinateur, gis ngeen ci. Donc yépp ci la bokk. Donc mu doon yu am solo. Donc gis nga produit li nga ci bëgg rek moom ngay tànn. Boo bëggee nag wër bi gën a yomb nag, comme ni mu ko waxee sànq, da ngay dem ci catégorie, nga xam bu dee ci li nga soxla ci wàllu ay ordinateur la, nga dem catégorie informatique, nga dem ci, di nga am ordinateur, di nga am yan ordinateur ñoo am ci plateforme bi. Bu dee li nga soxla ci wàllu alimentation la, boo dem ci alimentation di nga am produit yi nga am. Mais fii instant yi dama dugg yëpp de façon globale, mu listé ko foofu, mais am na possibilité nga tànn yi nga bëgg a tànn. Ginnaaw loolu nag, gis nga yi ma ajouté ñoo nekk ni ñëw na. Mën naa cliquer fii, damay dem ci panier bi fii ci kaw. 20 000 laa fa commandé. 20 000 yooyu, 10 000 bi la ak 5000 bi ñaari yoon. 5000 yi am ne damaa jum bës ko ñaari yoon, mais ba léegi baax na. Mën na am ne ñaari téléphone laa ci soxla, moo tax ma bës ko ñaari yoon. Su ma jógee ci loolu nag, damay dem ci panier bi. Su ma àggee ci panier bi nag, daf may wax pour ma mën a terminer procédure commande bi. Donc fii mën naa def procéder au paiement de la commande, mooy bande bu bleu boobu. Su ma ko defee, mu laaj ma contact. Man déjà enregistré naa contact bi ba pare. Bu fekkee da enregistré ko woon nag, da ngay bës ci crayon bu ndaw bi, nga mën a enregistrer sa téléphone, parce que ci lañ lay contacter pour nga dëggal sa commande bi, ci lañ lay contacter pour mën la ko livrer, nga mën ko teg livrer bi. Adresse bi aussi moom moo nekk nii. Donc fii damay sélectionner, damay bës ci maison fi ñu def numéro téléphone bi, ma bës fii ñu def adresse. Donc fii nag, am nañ affaire bu am fii, parce que am na 1500 transport, 20 000 francs moom mooy prix marchandise yi ma am. Kooku livraison ci Dakar la. Bu dee ci Dakar, 1500 moom mooy livraison bi. Donc ak foo mën nekk ci Dakar, donc dañ la koy mën a livrer ci njëgu 1500 francs CFA. Mu doon livraison bu jàppandi nag ci par rapport ak li nekk ci marché bi. Yeneen dëkk yi aussi dinañu am seen paramètre de livraison, xamante ne boo cliquer adresse bi rek, mu jox la prix bi. Kon fii da ngay xam li nga war a fay yëpp. Waaye daa am bu ñaa bu ci am fii, parce que sànq wax naa la communauté, mbooloo mooy doole. Ci mbooloo boobu nag daa am loo xamante ne moom la ñu liggéey, mooy que képp ku bokk ci communauté bi, booy jënd ci plateforme bi, da ngay am commission bu ñu la fay, maanaam dañuy am benn buña bu ñu la delloo si. Donc ci 21 500 yi may fay nii, dina am buña bu ñu ma ci delloo. Mais loolu, pour mu mën ko am nag, damay nekk membre ci communauté bi. Su ma nekkee membre ci communauté bi, kon am naa lu ñuy tuddee carte Tawfekh. Carte boobu day am benn numéro. Numéro boobu nag moom laay bind fii, maanaam ma bës, ma bind sama numéro 0123, mooy 0123. Boobu mooy sama numéro man. Wax ma nga def sama numéro nag, yow sa numéro, bu fekkee ne membre communauté la. Bu fekkee doo membre communauté nag, boo defee 0123, man ngay jàppale, sama commission mooy ñëw ci man. Waaye li gën mooy li may conseillé, bokk ci membre communauté bi. Donc boo bëggee xam nag nan la ñuy def ba bokk ci membre communauté bi, am na vidéo boo xamante ne moom la ñuy jagleel ci loolu. Boo demee foofu, dinañ la expliquer nan ngay def ba bokk membre communauté bi ak lan moo la ciy war ak yan avantage moo ci am. Bii benn avantage rek la ci am, na yeneen avantage yu bëri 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 yu ëpp solo avantage bi. Donc loolu moom moo nekk loolu. Fii damay bës suivant. Su ma bësee suivant, yaakaar naa bësuma ko de, ma bësaat suivant. Voilà, bi yoon ñëw na, parce que plateforme vraiment dafa gaaw. Su ma ko bësee rek, dafa war a dem. Suivant, mu ne léegi nag mu jox ma information yi ma soxla yépp, def ko ci tënk. Ma vérifier toujours nag, del vérifier ndax adresse bi nga joxe noonu la, ndax numéro bi normal na, ndax prix bi li ñu la wax mooy prix bi nga bëgg. Donc pour nga wane ne yow ci loolu nga d'accord. Donc loolu moom moo nekk nii, 20 000 francs total bi. Bii 10 000 la, bii aussi 5000 ak 5000, parce que ñaari pochette laa tànn mu mën ko ci am. Donc mooy ñaari pochette yooyu ñu wane, moom lañ may indil, mu nekk 10 000, parce que boo dem ko jël ñaari yoon. Su ma ko jëloon benn yoon nag, day nekk cinq fois, mu nekk benn 5000. Ma bës fii en bleu vert bi, validé.
Mu ñëw sama commande léegi passé naa ko. Ñoom dañuy jot message pour wane ne man commandé naa livre bi, commandé naa ñaari pochette téléphone yooyu mu nekk. Donc seen équipe bi dañuy jot information. Fii nag am naa fi benn numéro bu ñu ma jox. Bii numéro bi dama koy garder, dama koy copier, dem garder ko quelque part, wala ma def ko capture d'écran, garder ko ci sama téléphone, wala garder quelque part, parce que numéro boobu laa moom laay joxe bu fekkee ne am naa bëgg naa topp sama commande ba xam fan la toll ak fan fu mu nekk. Ci loolu aussi, boo bëggee am sa commande fan la situé wu, mën nga cliquer sur suivre la commande, day wax sa commande fan la toll. Bu fekkee ne valide nañ ko, dañ ne commande bi valide nañ ko. Bu fekkee traité nañ ko, traité nañ ko mooy maanaam jël nañu li nga commandé yépp, emballé ko, paqueté ko, dañ la koy wax. Bu fekkee ne jox nañ ko livreur bi pour mu indi la ko aussi, dangay am lu la koy mandargal. Donc fii commande bi jàll na, ñoom jot nañu message bi. Loolu mooy moo waral verte bi. Bi nekk en rouge fi, deuxième étape. Léegi ñoom bu ñu connecté woo, dañuy mën a xool commande bi, valider ko. Mais balaa ñu ko valider, dinañu ma contacter pour woon ne pour ma déggal ne man maa commandé loolu ak loolu ak fan laa ko bëgg a jot. Comme ça aussi ñu mën ko confirmer. Bu ñu ko confirmer nag, ñu traité commande bi. Après nag ñoom ñu envoyé commande bi. Su ma ko jot aussi, fii day nekk vert. Donc loolu mooy quatre étapes yi nga xamante ne moo moom la ñuy def pour jënd ci plateforme e-commerce Tawfekh Market. Donc salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, ba beneen vidéo pour yeneen ponk yi nga xamante ne moom moo topp ci plateforme e-commerce Tawfekh Market. Jërë ngeen jëf.